Domaine ñu daal di jàll nag suñu beneen actualité, ñëw nag ci la presse sénégalaise. Nemmeeku nañ daal ñoom ña ngay joytu ne daal ba régime bi ñëwee ba léegi, jafe-jafe guddi, jafe-jafe bëccëg, jafe-jafe ngoon. Régime bi daal mën naa ne tegguwul benn yoon tànkam ci doxalin bi nga xam ne presse bi am na ko, te ñoom nekk loo xam leen gënal la, ndax mbir yi leen di xaar daal bëri na trop. Sonn nañ lool nag moo ci régime bi.
Dëgg la, presse sénégalaise moom coono yi commencé wul nag ndeya tey. Déedéet, ndey ko coono yi commencé. Xam nga ndeya nag aussi, bu nit ñi coow rek ñu ne voilà. Ndeya, man Yàlla dimbali na ma, maa ngi ci presse bi depuis plus de 25 ans. Xam nga yàgg naa ci de, macha Allah.
Macha Allah.
Ñun Walfadjri fii ñu nekkoon, mosuñu xam nguur gu normal ak nguur gu normal bu nekk dañuy xool rek ci presse. Déedéet, Walfadjri fii mosuñu xam avantage, privilège nguur gii wala nguur gee. Te man nekk Walfadjri, nekkoon naa fi ku placé pour xam ci yu bari. Xam nga dama ne la y a 8 ans ou 9 ans, kan moo fi nekkoon? Du Macky Sall?
Macky Sall la fi nekkoon.
Est-ce que xam nga jamono Walfadjri doon am arriéré salaire?
Daan naa ko dégg.
Mooy li am jamono boobu la neexoon.
Ah, am na ñoo xam ne jamono jooju daawuñu jooytu, ñi ma gis ñuy jooy nii.
Waaw, parce que dafa am nu mu doon demee.
Wala jooytu gi daal bëriwul.
Sidy Lamine, yàlla na ko Yàlla yërëm, il s'est toujours battu pour une clé de répartition de la publicité, parce que boobu moom mi ngi dund difficulté presse, di wut ay solution, mais xam nga lu solution yi mënul woon, mënu ci woon am ndam. Parce que dafa am benn presse boo xam ne nguur gi da leen jël taf leen ci wetam, lépp luñ bëgg mu leen koy defal. Waaw, moo tax muy doon ci xeex boobu noonu, parce que les difficultés de la presse, ça date pas d'aujourd'hui. Presse bi dafa mës a am nekk ci ay difficultés, mais defuñu dara pour génn ci. Xam nga nan la doon, ku nekk da nga doon demee sa côté, jéem a jege nguur gi, di jot li ngay jot nga noppi. Ñeneen ñi jegewul nguur gi di nekk dans la difficulté, di ko subir.
Te kenn du leen
Non, du am soulèvement populaire mukk. Waxandoo nañ kii, mais yow bu ñu la nee jamonoy Amadou Ba, jamonoy Ablaye Wade bi Amadou Ba di nekk DGID, ci lañ leen doon baal Impôt 2005, 2006, 2007, ci lañ leen di baal impôt.
impôt.
20 ans après ñu ko ne di leen baal impôt. Qu'est-ce qu'ils ont fait pour régler bor, pour régler problème boobu noonu? Rien du tout. Loolu aussi moom mooy dëgg. Ñun ci presse lañ nekk, bu ñu ciy wax on est fier bokk ci, mais bu ñu ci wax dañu ci wax li nga xam ne moom mooy dëgg.
Moom mooy dëgg.
Parce que jamono boobu noonu bu mbor mi taxawee, moom Madiambal Diagne courtier la woon, ñu ngi woon fi ak Sidy Lamine. Bu gars yi naree coow, mooy ñëw ne Amadou Ba amul problème, nañ dem ci moom, dajale gars yi, gars yi dem bureau Amadou Ba, Amadou Ba dindi fi kii bi.
Mais ni moom, mais ni moo ko moom.
Waaye ñun fii toog Sidy Lamine wax na ko fi ba tey, xam li mu wax ni du secret. Xam nga xale yi booy wax ni dañu dul xam. Dañ doon toog Walfadjri, ñu andil ko redressement fiscal. Ñoom dañuy ñëw bureau Sidi, ne ko: "Sidi, kaay nga toog ak waa ji." Dem def ay médiation, nangam nangam, lijjanti gauche droite, nangam nangam, ñu effacé bor bi. Bor bi day ñëwaat dans un an. Bor bi noonu lay ko ne demee. Kon la presse musul nekk ci situation bu favorable pour def ko normal.
Da doon lijjanti rek.
Tey nag la gën a raw. Xam nga tey mu gën a raw?
Lu tax mu gën a raw?
Dañoo bari, dañoo bari. Dañu toog ñuy wax aide à la presse. Mooy bi ñuy def, bi ñuy lancé TNT ak Comptant, voilà, ñoom, voilà, yàgg na, ñoom Baal et consort. Y avait les médias boobu médias sax bareegul nii de. Ñu ñëw toog ñuy wax les maux de la presse, ñu ne ñu da ngeen a bari. Boo leen nekkoon 10, bu ñu leen di séddale 100 millions, ku nekk na am 10 millions. Boo leen nekkee 1000, ñu leen di séddale 100 millions, ku nekk ñaara ngay am 1 million. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax?
Bu baax.
Parce que l'État musul def un travail sérieux pour régler les maux de la presse. Da doon def presse bi pëccëxoo, ñoom ñu créé seeni journaliste bopp pour contrer yeneen journal, yeneen journaux yi. Loolu moo fa am. Les ministres sous Wade ba ci moom Macky Sall bi wàcc, amoon na média am. Macky Sall amoon na média am, am rajoom, am quotidien. Ablaye Wade amee woon ko noonu. Ku ñëw da ngay andi say ministre wut seen i quotidien.
Abdoulaye Moom il est midi.
ñu leen di waxal lu baax. Non, il est midi, non, il est midi. Ndiogou Wack Seck moo ko yoroon. Mais Ndiogou Wack Seck daanaka ku kii woon Ablaye Wade mi ngi sa kaw. Ku attaque Ablaye Wade mi ngi sa kaw. Après ñëw nañ Bamba Ndiaye ñëw, Yàlla ko Yàlla yërëm, def le messager. Kii na Yaa ngi dégg affaire yi kii na bari na.
Bari na, voilà.
Mais ku ci ñëw doon am sa presse. Macky Sall amoon na presse am, dénkoon ko benn waaye la xaw ma Sakor Faye, xaw ma benn grand noonu fi yor rajo, yor léppam. Ba Macky Sall boobu mu ngi nekk ministre su Wade. Ñoom dañuy ñëw, dañuy créer seen presse contre presse bi nga xam ne dañu bëgg a toog liggéey. Loolu nag moo néewal doole presse. Léegi nag bi président Diomaye ñëwee.
Ci bor ba la tàmbalee nag.
Non.
Moom.
Xam nga.
Wax leen ko.
Da leen ko wax avant muy ñëw au pouvoir. Avant muy ñëw au pouvoir bi ñu dajaloo dem ci Macky Sall, Macky Sall ne baal na leen bor.
Baal na leen.
Boobu mi ngi nekk campagne. Je me rappelle très bien, ñu interview ko ay mu nekk ci benn bus xaw ma, boobu mi ngi nekk ci campagne, mu xamal leen ne carrément impôt moom nekkul lu ñuy baale. Comme moom mi ngi ci logique am. Léegi presse bi naka la war a def pour survivre? C'est ça la grande question. Et pourquoi est-ce que presse dafa war a xaar rek état di ko jox pour muy dund? Ku la ëmbal sa sànqal ëmbal la sa kersa. Loolu presse waru ko sax nangu. Léegi yan rouage la presse bi teg pour génn situation nii lu dul nañ leen baal impôt? Impôt bu ñu ko baalee année bii nii, wallahi azim, année prochaine xaalis bi taxawaat fa ndax duñ ko fay. Léegi qu'est-ce qu'il faut faire? Pour man loolu mooy la grande question. Bañ ko jiiñ Jomaay, bañ ko jiiñ Sonko, bañ ko jiiñ keneen. Qu'est-ce qu'il faut faire? Su fekkee ne ñu dañoo bëgg état di leen perfuser comme ni ko doon def, ñu ne état nañuy jox xaalis rek, boobaa dootu am liberté.
Dootoo am.
Dootu am liberté, ndax boobaa da ngay nekk borom jàng yi, donc yaa jënd rajo yi, defar bâche bi, yor micro bi, ku la neex mooy wax, ku la neexul du wax. Mais bien sûr. Nañu xool état nangam. Man d'accord naa ñu dem ci principe yoo xam ne naka la ñuy def ba génnee RTS ci publicité, RTS publicité bi dem ci privé.
Dem ci.
Loolu ay waxtaan la, dañ ko waxtaanee, ñu de xool nu ñu koy defee. Mais quant à di xaar ay aide à la presse, di xaar lii, di xaar lii, voilà. Léegi nag ñoom dañuy jooy ñu ne nguur gi joxatu leen benn convention.
Amatuñ dara ci nguur gi kay.
Waaw, loolu la ñuy wax. Mais nguur gi moom il am na ay raisons, parce que boo ñëwee fekk ay site internet yoo xam ne mënuñu am 10 lecteurs par jour, nga fekk ñu jox leen ay marché wu 70 millions, ay structure état, boo ñëwee da ngay continuer di ko def, doo taxaw nga xool lii lan la. Bu ñu demee nag ba voilà, ñu déjà problème bi mooy bàyyiwuñ sax ministre bi mu assainir, koo laal mu ne waruñ koo laal. Te ñëpp mënuñoo exister, il faut am ñu dem. Il faut ñu nangu ñu wàññi presse bi bañ dese fi créer presse bu crédible. Léegi nag après voilà, bu benn structure privée di joxe publicité, bu leen ci joxee jox ñi, après ku nekk mën a am loo dundee.
Ok, voilà. Mais ba léegi ci presse bi lay desandi. Su ma ne presse bi ak Farba Ngom, parce que nemmeeku nañ ci dossier médical am une beau tournée moom nga fay fekk. Et pourtant da lay leer ne peut-être dëgg la, loolu information la quand même, information la boo xam ne sénégalais soxla nañ ko xam. Mais parfois da ngay gis ci wet ga am loo xam ni mu ëpp, maanaam loo xam ne réew mi lay soxal de manière générale, mais ni ñu songee mbir mi am ñu jàpp ne lii, est-ce que c'est normal?
Waaw, boo xoolee démb dama titré solution. Ma ne rapport médical Farba Ngom, enfin rapport médical Farba lance sa campagne de libération. C'est une campagne de libération. Non, xam nga déjà, c'est-à-dire que gars bu ñu demee xool titre bi, loolu laa titré, dama ne rapport médical Farba lance sa campagne de libération.
Ah, da nga jàpp lii ab campagne la daal.
Bien sûr, c'est une campagne.
Pour ñu libérer ko.
C'est vrai que c'est une information.
Waaye man jaaxal na ma
Léegi yow naka ngay comprendre presse bi yëpp génn ci démb wax Farba est malade nangam. Tey un expert génn lire rapport bi daal di ne amul danger, y a pas de danger, amul danger ci santé.
Am na ay feebar Mais amul Waaye.
Am na feebar mais nekkul en danger. Lan koy tuddee léegi?
Te dañ ne Farba dañ ko
Démb dama taxaw son bu sur les 19 quotidiens yi génn, 5 yi, 6 yi sport la, voilà, il reste peut-être 14. Sur les 14, 12 yëpp dañ ko bind la une. C'est une campagne.
Kon dafa nekk ñaar ñoo xam ne amaana waxuñ ci.
C'est une campagne. Farba moom c'est une campagne, day lancer campagne am, voilà. Léegi nag lancer na campagne am pour une libération, voilà. Léegi nag est-ce que dina def effet wala def effet? Loolu mooy la grande question. Mais bon, presse bi aussi bu fekkee ne voilà, léegi lépp dañ koy jaay, lépp, tout est devenu commercial. Mais pour man tout doit être commercial sauf la une. Ci une bi mun na am ay aspect commercial en fenêtre, mais la une principale warul nekk lu commercial. Mais léegi malheureusement suñu presse moom une yëpp daanaka xaalis la nga leen fa bàyyi. Tey bu la neexoon suba ma def la une.
Kon dafay wane cooxe bi ñuy dund ñoom.
Waaw, non, et puis li ci garaaw mooy journaliste yi koy def ñoo fi nekk di coow de. Am na journaliste yoo xam ne fii ñu xam ne ñu yor ay quotidien, ay commerçant la ñu, une rek la ñuy jaay 200 000 sax ñu def la une.
Te pourtant ñooy génn di jooy.
Ñooy génn, après ñoom ngay gis ñu génn di coow, c'est-à-dire que.
Mais est-ce que ak li ñuy def nii, Modou, tamit yow di nga am kóolute? Parce que bu ñuy wax presse damay dégg parfois
Mais loolu loolu tax ma tax ma ne la nguur gi moom ay raison pour def li muy def, c'est-à-dire que Xam nga, man niveau d'information bi ma nekk, niveau bu gën a baax la. Nguur gi, information bi jot, man xaajuma fa àgg. Man soo ma mënee am yenn information, ñoom mën nañu ko am. Je te dis, y a des gens fii nga gis leen ñuy wax ci télé yi, site internet yi, yor ay médias, yoroon ay commerçant lañu. Billaahi wallahi taala, ak ndox bii boo leen wooyee 22 heures une, na xaalis bi dem rek, Wave bi dem wala Orange Money bi dem. Boo xëyee yaay nekk une la nga bëgg. Mais correct, toog na fii le gars là, Ablaye Sylla Ecotra. Dafa fi rappel yow nga xëy benn benn texte bu ñu bindee xam je sais pas où Jox ko ñëpp ñu publier même texte bi.
Boobu moom. Boobu moom les lundis.
C'est waaye dégg nga, c'est comme ça.
C'est les lundis de Ablaye Sylla.
Presse dafa Am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey, wax dëgg fa Yàlla.
jamono jooju.
Munoo jël ñëpp mettre dans un même sac. Am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey, ñu ngi góorgóorlu. Mais dama ne sur 100 quotidiens wala sur, dama jël exemple, moo tax ma ne 100, 95 yi c'est des gens yoo xam ne ay mercenaires lañu. Lii man maa ko wax te je suis dedans. Yow tey da ngay ñëwee CDEPS, CDEPS ki ko jiitee yoratul ko, yoratul journal.
Non, ça yoratul.
Yow nee nga da nga am problème, tëj say journal ba pare bëgg a jiit kon ne di jiite kuréel gi. Amatoo journal, nga bëgg a jiite kuréel gi. Chaque jour ma wax leen ko, la fay def. Amatoo journal, moratoo jiite patron de presse yi. Ndax nekkatoo patron de presse.
Kay tëj na bosam yëpp.
Ah, da ngay dem nga toogi.
Te
Et ces gens là ñoo fi nekk, et que ces gens là mu am ay, mais attendez, bi ñu nekk fi Walfadjri di subir lu nekk, ces gens là c'est leurs affaires mi ngi doon dox, musuñ cee addu, parce que ñu doon nekk en contact avec le ministre, di nekk en contact avec le président, di jot seen i enveloppe, di jot seen i chèque, te kenn du yëg. Tey ñoom ñoo fi nekk nii di coow. Léegi nag xeex bu loolu noonu, ñooñu noonu ñoo décrédibiliser xeex bi presse bi di xeex, malgré am na ci ñoom ñoo xam ne ay journalistes la ñu garder seen intégrité di xeex pour ce métier là. Mais les mercenaires ñoo ci dugg yàq ko, te ces mercenaires là ñu ci ëpp ñoo nekk au devant. Nguur gi nag mënul ñëw xam ne yow mi mercenaire nga, xam lépp loo fi doon def, nguur gi bëgg laa def naw leen di toog di toog, yow du ko def.
Ok, voilà.
Presse bi li koy régler ci ñun lay tàmbalee. Il faut qu'il y ait une rébellion ci biir presse bi. Ces jeunes là yi nga xam ne dañoo gëm métier bi, di ci exceller, gëm ko, bëgg ko, di ko def, ces jeunes là il faut ñu génn créer ay couleur para ay kuréel parallèle, nguur gi mën leen a wax ak ñoom. Mais les vieux là qui sont là, nga xam ne ay mercenaires lañu, mafia lu ne ñu def ko sur le dos de la presse. Xam nga ne loolu yow tamit nag ñooñu vraiment da ngay toog, da ngay, c'est-à-dire que combat perdu d'avance la. Léegi nag avant nattoon nañu seen doole bañ leen di wooyee quatrième pouvoir.
Quatrième pouvoir, voilà.
Fii nii ci nguuru Diomaye, ils ont essayé de natt seen doole, mais bi ñu ko defee, ça n'a pas marché.
Mooy journée Morte bi.
Defuñu journée sans presse. Bañ ci pare da nga dégg dañuy waxati beneen journée, parce que xam nañ ne ça dafa échec total.
Journée sans presse. Mais avec réseaux sociaux yi.
Am non waaye Parce que amatuñu moyen pour xeex, moo tax ñu nekk di coow rek. Par contre am na nu ñu doon mel, buñ jógee askan bi ñoo leen njëkk a jàppale. Kon nañu def, nañu nangu assainir suñu métier bi. Journaliste yi ci nekk di def chronique, di wax na ko su dul noonu correct, structure yi fi nekk nañu am fullay génn wax leen ne yéen ñii li ngeen di def bokkatu leen ci ñun.
Voilà.
Ousmane Sonko bi fi doon ñu day saaga, def ne ku saaga bokkoo ci man. Journaliste yi nañ génn ñu ne kuy waxee ni bokkoo ci ñun, mais tu laisses faire. Et que ñooñu di wax loolu tey, bu yoon duggee jal seen kaw, buñ nee nangam, rajo yëpp ñooy génn taxaw di défendre Alors que ñooñu bi ñuy wax naka su doon leen wax ne li ngeen di wax du noonu.
Di défendre.
Dañu waxante dëgg. Une presse bu bëgg ñu respecté la, da nga fa am nooy taxawee. Man nag nguur gi d'accord naa mu tijji ay waxtaan, parce que notre secteur là vraiment bu ñu continuer nii, waaw, dinañ dem ba vraiment dina gën a compliqué. Mais li ci bon mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg liggéey, ne ci gëm ko, def ci lu nekk, ñooñu noonu ñooy perte, parce que ñe mercenaires yi ci dugg, bu mbir mi yàqu dañuy dem wuti feneen fu ñu wutee xaalis.
Ah oui, bien sûr.
Voilà.
Alors que yow sa liggéey boobu nga am ñu jeexalee.